Barkeb Seex Masamba. Yaa umma ruuhil maaliki, yaa umma jaayina liiki ibnu kila bi aliki hindal ali mumasigi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Momar Anta Saly Mbakke, xalifatu Cheikh Massamba, Serigne Abdoul Khabir Mbakke moom Serigne Massamba, jëwriñu Serigne Momar Anta Sali moom Serigne Massamba. Noo ngi woo mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, dalee ko ci Serigne Modou May moom Serigne Massamba ba ci Serigne Abdoul Khabir moom Cheikh Massamba, waaye dalee ko ci soxna Daba Mbakke moom soxna Mbeen moom Serigne Massamba ba ci soxna maam Issa Mbakke moom Serigne Massamba. Mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bii, ngeen xam ne ñoo ngi dëgmal xeexoo bu mag, di xeexoowu lislaam, di màggalug Daarul Karim. Ñu fas ko yéene amal 27 ci weeru Chaabaan, di weeru baraxlu, yem ak 31 ci weeru mars ci atum 2022. Ñu ko amee nag fii ci dëkkam bu sell bii nga xam ne mi ngi ko taxawalee ci ndigalu Serigne Touba, di Daarul Karim. Mbokk yi nag, ngir waajal nag woote boobu nag, ñoo ngi koy amale ci teewaayu jëwriñam ak mboolem njaboot gi. Ñu fas yéene nag jébbal kaddu gi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmadou, mu fas yéene nag dikk ak ñun ci woote wii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Su noppee, dinañ jébbal kaddu gi Serigne Modou May Mbacke moom Serigne Abdou Salaam, mu nag ñëw ci programme màggal gi ci turu commission culturelle bi, ci li nga xam ne moom mooy programme wàccaay bi.
Jataay bi nu toog, li ko waral mooy bëgg yëgal leen bis boo xam ne bisu Seex Masàmba la. Xëy na fàttewu leen ko, fàttali rek moo ciy am. At mu ne bu ñu demee ba agsi ci kasu Saabaan, muy 27 ci mois de Saabaan, mooy bis bi nga xam ne ci la Seex Masàmba gane woon àdduna, ñu de ko màggal ni ñu koy defee ci béréb yu bari ak ci kilifa yu bari. Kon loolu moo waral jataay bii ñu toog. Ñu bëgg nag mboolem bokk yi, li ko tàmbalee ci Sëriñ Moor Jaara ba ci Seex Masàmba mii ñuy wax tey, kenn ku nekk xam ne am nga cër ci bis bii, doon nga ci dara itam. Ñu di la ca woo njaboot gi, ni ñu ko baaxoo defee, ni ñu defee bu dara xewee njaboot gépp daje fa, ñu fa ñu ñaan itam bis bii bokk yëpp daje fi. Di njaboot sëñ Touba gi fi nekk, njaboot sëñ Touba gi fi nekk, di ko tàmbalee ci ñoom, ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtada, ñi ngi woo njaboot googu gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo itam mboolem seex yi, seexi sëriñ Touba yi, di woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ Touba ak fuñ fi mën a nekk, di woo bokki diine yi nga xam ne ñoo aju ci këri diine yi, bàyyiwuñ ci kenn. Mi ngi woo itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi, bàyyiwuñ ci kenn. Président de la République yëgalees na ko, ñi ngi koy ñaan mu taxaw ci taxawaay yam ci war a taxaw ak lam ci daa def mu def ko ci, mooy jox ndigal ñépp ñu dox niñ ci war a doxee, jàpp ci niñ ci war a jàppe. Fa tabarakallahu, te jàpp nañ ne dana ko def incha Allah. Kii magi taalibe yi ñu ngi leen di woo, muy ku mel ne sëñ Madické Niang, ñu xam ko lool ci kër gi, ak ku mel ne sëñ Mbaye Sarr Sénégal Tour, Mohamadou Bara Diagne moom sëriñ Mamor Mbacke Massamba, ak sëriñ Makki yu fay moom itam nga xam ne jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bés bi. Di wax itam daara yi nga xam ne fa la ñuy jànge alquran ci biir Touba, daara yëpp mi ngi sàkku ci ñoom ñu jàng ay kaamir alquran yu bari.
Te yéene ko Seex Masàmba. Yoon wi ci jëm fi seet neexewul noonu, ndax yoon wu jógee ci hôpital bi la ñëw ba fii. Bu nu sañoon day jàll ba ca yoonu Aliya wa mu jàppaloo ak moom. Beneen bi ci des, yoon boo xam ne day jóge ci penc mi dem ci penc mi nga xam ne mooy pencu kër sëñ Modou Faty Khary. Lanu gën a bëgg nag mooy yoon wu jàll noona ba dem dogi godoro ba. Kon loolu mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Leneen li ci des nag mooy liggéeyu jumaa ji ngeen jàkkaarlool. Fa tabarakallahu ñu ngi ci di ci yëngutu. Du jumaa ju ndaw, ju mag la. Liggéey bi koy def it yombul, waaye teewul nag yéen ñu ngi ciy jàpp-jàpp wu ci war. Moom mi ngi ciy jàpp, njaboot gaa ngi ciy jàpp, mi ngi dox ni mu war a doxe, dara taxawul. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Koo xam ne ki taalibe nga itam, mi ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey boobu te nekk ci.
Ren ñu tànn benn thème boo xam ne dafay waxtaan ci, ñu tënke ko qiimatul mashruaat fi tariqati al muridiya diiniyan wa ijtimaiyan. Mooy lan? Mooy projet yi nga xam ne moom la yoon wi am, yoonu murid taxawal ko ci at yii ñu weesu te ñëpp gis teg seen bët. Nan la ci diine jariñoo, waaye nan la ci société bi jariñoo. Loolu la ci firnde rek mooy daara jure ji nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa daf ko taxawal. Yàlla na àgg ak jàmm te ànd ko ak moom. Doomi jullit yi war cee jariñu, rawatina doomi taalibe yi. Kon ñu tàmm thème boobu. Thème boobu ki ñu koy waxtaanal mooy docteur Khadim Sylla, ku ne xam na ko ci xam-xamam ak gëstum ci yoon murit. Moo ko war a def. Ñu ngi ko war a def le 29 mars di talaata. Mooy thème, mooy waxtaan bi. Ànd kooki boroomi xam-xam, insha allahu taala. Kon loolu mooy wàllu thème bi. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ahfaad Xaadimu Rasul yi nekk ci dëkk bi, bàyyiwuñu kenn. Ahfaad yi nag bari nañ, yaatu nañ, waaye li dala sëñ Mor Anta Sali ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ci woo ñëpp ñu teewe ji waxtaan bi. Ba tey ku ne bisu sëñ Masamba da nga wax alquranul karim. Ku ko sàlloo woon la, ku ko daan liggéeyal la. Ba tax ñu ngi woole mboolem daaray alquranul karim yi ci njiital sëriñ Bas mu sëriñ Habib, ak rabitatul madaris alquraniya ci njiital sëriñ Qaadi Jaxate, ak mboolem daaray kaamil yi nekk ci biir Touba ba ca Njaareem. Lu waay mën a jàng ci alquranul karim, na nga ko jàng, jël yool bi yéene ko sëriñ Masamba Mbàkke. Ci loolu ñu ngi ci woo mboolem ahlul qasida, bàyyiwuñu kenn. Suñu waxee ahlul qasida nag, ñi ko jiitu mooy sëriñ Hamzatu mu sëriñ Shuayb, ñëpp xam nañ ko ci wàllu googu. Ñu ngi ko ciy woo. Ak ñu ngi leen di woo tam xisbu tarqiya. Xisbu tarqiya tam ci njiitu sëriñ Yusuf, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Ba tey ñu ngi ci woo Mafatihul Bichri ak Taysirul Asir ak Ahlul Minan bi nga xam ne tim moom it dafa aju lépp ci kuréelu ahlul qasida. Ñoom it ñu ngi leen ci woo ci turu sëriñ Moustapha mu sëriñ Mahmoudan. Waaye nag loolu lépp ki ko coiffé mooy fédération bi nga xam ne mooy fédération sëriñ Massamba bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi. Ñoom bis bi seen bis la. Kon nag bis baa ngi noonu, nan ko waajal ci lépp. Xam ne bisu boroom ngërëm moom luñ ci deful tam Yàlla ki mu gërëm, kooku bisam suñ borom mooy taxaw bis bi. Kon nag li ñu war rek mooy takk suñu laxasaay, lépp luy jagal bis bi rek, suba ngoon ñu ci xëy di ci gont.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, woote baa ngi noonu, muy màggalug Daarul Karim. Ñu fas ko yéene amal alxames 27 ci weeru Shahban, yem ak 31 ci weeru mars ci atum 2022 fii ci Daarul Karim. Sëriñ bi nee na moo ngi ci woo bokk yépp, Di ci woo njabootu sëñ Mamor Jaara Baram Saam ba ci sëriñ Cheikh Absatu, muy mbooleem njabootu sëñ Momar Anta Saly. Waaye tam noonu la ci wooyee njabootu sëriñ Touba gépp, dale ko sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye tam di ci woo seexu yoon wi yëpp, seexu yoonu murid wépp, nga xam ne bu ñu ci tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall mu yóbbaale mboolem seex yi. Waaye sëriñ bi nee na it moo ngi ci woo mboolem këru diine yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ndax bisub sëriñ Massamba bisub lislaam la. Nee na noonu it lañ ci woo mboolem waa axlu xasida, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Ci biir waa axlu xasida ñoo ngi ci woo waa diwaanu xasida, di ci woo tamit waa Nooru Absaar bu Kër Ñang. Nee na ku wax sëñ Massamba xam ne xasida mooy ab cëram. Moo tax sëriñ bi nee na ñoo ngi ci woo mbooleem waa axlu xasida, ñu ci tudd sëriñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou, waaye tamit di ci woo waa Isbu Tarqiya ak mboolem ku yëngu ci xasida, ndax sëriñ bi dafa bëgg li tàmbali tey jii képp ku dégg kàddoom fu waaye mën a nekk te yaakaar sëriñ Touba, ñu tàmbali njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi. Kon mbokk yi, ñu leen fàttali it ne conférence bi ñu ngi koy fas yéene amal talaata 29 ci weer wii. Parrain bi nag ren jii ñu dara jaale ko sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Kon sëriñ bi nee na moo ngi koy fàttali sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñam ak mboolem njaboot gi yëpp. Nee na mi ngi ci woo président conseil régional di sëriñ Fallou Mbacké. Nee na moom ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye tamit di ci woo maire bu Touba di sëñ Abdou Lahad Ka ak mboolem waa maire bi yëpp. Maire bu Mbacké di monsieur Gallo Ba nee na mi ngi leen di woo ci bis boobee. Di leen xamal it kuréel Mawahibul Xadim bi nga xam ne dafa aju ci njaboot gi, di benn bànqaas ci commission culturelle bi, ñoom it incha allahu taala fas nañ yéene génne benn magazine boo xam ne dafay wëy ak yaatal ñàngaleem Cheikh Massamba. Waaye tamit des na fi amal tamit consultation gratuite. Kon mbokk yi, ñu ngi sàkku ñëpp bis bi ñu àgg ci ak jàmm te daje ci ak tawféex ak taysir ak ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ya umaru hilmaliki ya humma jaayilaliki ibnu kila bialiki hindal ali mumasigi.